Maa ngi lay béggee bu baax a baax, di ziar Ndiaye, di ziar waa réew mi ak waa bitim réew, di kontaan ci ñëpp ñi nga xam ñi ngi déglu ak fu ñu mënti ne ci àdduna bi, di ñaan jàmm rek ci réew mi comme ni nga ko waxee. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci Sénégalais yeneen bitim réew wala africain yeneen bitim réew. Képp koo xam ne yaa ngi déglu, yàlla na la Yàlla defal jàmm, defal ci yow xéewal, defal ci yow sutura. Ndiaye, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Ndiaye, noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax. Maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu Mamadou Ndoye Bane. Bala ñuy sori ci nuyoo bi, may ma tuuti rek ma am lu ma jël ci xalaas. Ah, dem Diourbel, Babacar Diouf.
Mohamed.
Maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Mohamed. Di
Yaa ngi en direct ci xalaas. Dafa am foofu ca prison bu Diourbel ñaari détenu yu doon xeex ba kenn ki rey morom ci.
Waaw, ni nga ko waxee noonu la amee, Mohamed. Ñaari détenu yoo xam ne nii alxames ci guddi lañ doon xeex ci 2 heures du matin, ba kenn ki nag kajj kenn ki ci biir. Ki ñu kajj nag mu ngi tudd Mbaye Diop, mais keneen ki, comme enquête bi waxagul ne looloo ko rey, mënuñoo wax turam. Wante daal Mbaye Diop moom moo ci ñàkk bakkanam. Moom nag néewam ñun nañ ko foofu ci Dakar pour def li nga xamante ni moo di autopsie bi. Ñu mën a jàpp rek moo di ñaari détenu yooyu ñoo bokkoon néeg. Xam naa tàngoor bi fi mu nekk nii ak xataay bi nga xam ne prison bi xat na ko, moo taxoon kenn ki bi mu jógee nag place bi mu tëddoon, ñëwaat bëgg faa tëdd, fekk fi keneen ki tëdd fa, mu ne ko jógal, mu bañ, ñu xëccante foofu ba am doo xam ne ni daal xeex nañ fa ba kenn ki daal kaj benn kenn ki ci suufu biir bi. Loolu daal moom moo ko génne àdduna ci li ñu waxagum. Wante nag autopsie bi moom mooy wax lépp loo xamante ni moom moo tukkee ci faatu googu, nan la demee. Wante li ñu jàppagum daal moo di Mbaye Diop, li ko génne àdduna moo di daal dañ ko weq ci biir bi ba tax mu génn àdduna, Mohamed.
Jërëjëf Babacar. Ci kanam tuuti daañu àndaat ak yow, ñu mën a xam ñaari détenu yooyu, mu di ki faatu ak ki ñu ne moo ko wéq ba mu jaara ca faatu. Penu ñaata la ñu waroon def ca kaso ba ak la ñu leen fa yóbbu woon ne ay liñ leen doon toppee ba tax ñu téye leen, dinañ ci ñëw. Ababacar Ban, jégal leen ma.
Waaw.
Il fallait que voilà ñu ñu seet nu ñu ko lijjantee.
Loolu ci
Mi ngi noonu, information bi daal mooy maison d'arrêt et de correction bu Diourbel, di kaso bu Njaareem. Am na benn waay bu ñu fa tëjoon bu tudd Mbaye Diop, faatu na. Nee nañu benn détenu moo ko wéq mu jaare ca faatu. Ab néewam ñu ngi koy indi, indi nañ ko Ndakaaru ngir def autopsie bi, ngir am takk bu leer ci ne ci wéq googu ca la jaare faatu.
Xanaa bu ñuy wax li waraloon ñu indi leen fa, ku ci nekk ñaata pen nga waroon tëdd, dinañ ñu waxaale fan la pénitencier yi nekkoon bi ñuy xeex.
Ah, est-ce que du woon ci guddi gi?
Ci seen biir noonu.
Xam nga généralement nag kaso yi moom, boo leen buñ duggee ci cellule yi ba ñu tëj leen, ñoom dañuy garder rek xool maanaam lu anormal, mais xam nga duñ toogandoog ñoom di leen surveiller ci biir. Loolu la quoi.
Am na solo.
Am na solo, Ndiaye. Ñi ngi sant rek di gërëm ñëpp. Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Ndiaye, li nga xam ne moom moo dugg ci réew mi di wàllum feebar bi, ñuy ñaan yàlla na ko Yàlla saafara ci nu mu gën a gaawee. Yàlla saafara ko nu mu gën a gaawee. Ki nga xam ne moom la feebar bi dal, yàlla na ko Yàlla wéral, wéral ko, wéral ak ñëpp ñi nga xam ne daal ñi ngi njort ni mi ngi ci ñoom, muccal ci képp koo xam ne da ngay doomu aadama. Te ñi nga xam ne ñooy nekk ci réew mi.
Mënoon naa toog fa mu ko dalee nag.
Waaw, d'accord, mais ginnaaw jàngoro jàngoro rek la. Sénégalais yi dañuy dem, ñeneen di ñëw, étranger yi dañuy ñëw, adduna bi moo demee noonu, dañuy dugalante ka demalante. Voilà, donc ñuy ñaan rek yàlla na mbir mi saafara. Te nit ñi, sénégalais yi, ñu moytu WhatsApp bi, communication bi ci WhatsApp bi, audio yi ngeen di jot, moytu leen groupe WhatsApp yi, liñ ciy dugal ak lañ cay wax, site internet.
Am na yu neex yoo xam ne baat moom duñ ko moytu moom. Yi ñuy moytu kay mooy ay communication yu ñuy tiital ak yooyu, mais yu neex yi moom.
Non, yii ñuy wax ci feebar bi daal, nañ ko moytu. Te ku ciy wax na nga xam loo ciy wax. Parce que affaire feebar la, du affaire caaxaan. Ñi ciy fo nañuy bàyyi di fooye ab feebar. Feebar kenn du ko foowee. Ku bëgg xibaar, comme ni ko ministre waxee démb, def naa am na benn cellule bu ñu monté foofee. Képp ku ci bëgg ay xibaar nga jëlee ko foofu, mu doon ay xibaar yu wér te wóor.
Même ñoom waa ministère de la santé, en fait xalaatuma leen a jàngal seen liggéey sax, mais sama xalaat laay joxe. Mooy ba fi mu nekk nii, 100 sénégalais yoo jël, 50 yi jafe na ci ñoom ñu wax la coronavirus bi nu muy feeñee ci nit.
Ay, dëgg la.
Nañu ci communiquer ngir ñu xam ne lii, bu ñu ko gisee ci nit, nit ki bu dee moom la dal na dem signalé wu ji. Bu fekkee dañoo dëkk ku mu dal, nañ ko signalé ji. Mais ba léegi kenn xamul jàngoro ji. Ñi ngi naan bopp buy metti la, ñi naan put guy metti, ñi naan yaram buy tàng, mais nañu leeral d'abord. Comme dugg na fi, nañu leeral ku mu dal nu muy mel. Buñ ca noppee, li ñu war a def ni, c'est-à-dire dañu juutal njëmbat di nu ñu koy moytoo, d'accord naa, mais comme mi ngi fi moom, nañu xam nu ñuy ràññee ku mu dal ba pare.
Nee nañu Njaay nag ku ne dem ca Pharmacie wala hôpital bi nga xam ni moo la gën a jege, ñu xool sa température. Bu dee moins de 39, yaa ngi ciy baax. Bu dee ëpp na 39, nga dem hôpital ñu mën la xool.
Waaw, loolu dañ ciy war di communiquer. Dañ ciy war di communiquer. Parce que ñi war a wax bu ñu waxu rek ñu warta wax wax.
Voilà.
Te ñu warta wax bu ñu waxee wax musiba.
Mais nag Ndiaye, bàyyi leen ñu ñun. Fi ñu toll nii ñu gérer communication bi, ñun ñi artistes yeeg yooyu. Yéen journalistes yi, seen ay information day xaw a métti par yenn saa yi ci askan wi.
Non, artistes yi nañ ci génn. Nañ ci génn. A feebar kenn du ko def comédie.
Non, non, comédie wuñu, mais nit ñi tiital nit ñi. Ma ni na artistes yi sensibiliser.
Non, fii kenn tiitul.
Communication bi bari na fi ay paludisme ak ay sida ak yooyu bi ñuy sensibiliser nit ñi, ay sketch lañ ko defoon.
Voilà, loolu
doon ko joué, nit ñi loolu la ñuy seetaan, nit ñi loolu la ñuy seetaan.
Boobu dafa jóge boobu ministère.
Déedéet, ànduma ak yow baan.
Waaw, ñëw.
Jaw Ketchup seetaan naa ko mu def vidéo boo xam ni fin bi information yi ñuy wax ci feebar bi yëpp la jàllale.
Waaw, loolu c'est bien.
Loolu c'est intéressant.
Sama grand mais ànduma ci.
Mais dama ni fo bi lay bañ.
xam nga Sénégal lu fi Xam nga Sénégal lu fi saxal jàmm mooy mbir da leen di dal mu leer ne bu daloon yeneen i réew kenn waxatu ko. Ñoom ñu woyofal ko, di ko maslaawe.
Minimiser ko ba affaire bi romb leen dem.
Gis nga coowal pétrole bii nii, fu mu mujjee ci Aliou Sall fay ñu suñu 400 000.
Après jeex Guerre lañ koy def.
Am na réew yu mu doon xew. Kenn waxatu ko. Moo tax ñun loolu Yàllaa ñu ko bàkkee.
Guerre lañ koy def.
Waaw, d'accord.
Buñ ko fowee nag. ay ñoom waykat yi buñ fi génnee fecc bu tudd corona.
Waaw, buñ ko fowee. Waaw, loolu moom foo jaar ñu génn.
Ministre bi daje Abba Show bi war a am na ko ministre bi tere.
Bay ngeen xaar ko moom.
Na ko ministre bi tere.
Abba Show bi nañ ko tere.
Ah, dafa passé.
Juin la bi romb na moom.
Dégg nga, de toute façon daal moom man li may wax askan wi, nañu moytu Facebook bi.
Loo xam ci noonu.
Ñu bañ ci abuser.
Nañ moytu Facebook bi, nañ moytu WhatsApp bi.
Ñu bañ ci abuser.
Te journalistes yi ay jàmbaar lañu waaye.
Baan bàyyi ñu.
Non, dama ni journalistes yi ay jàmbaar lañu.
audio yoo xam ne am na audio
Yow boo ñu taggee tey it xas ñu suba.
Baan
Non, non, y a des soi-disant journalistes yoo xam ne duñu dara, duñu tus.
nu mu ci mën di mel Bàyyi ñu, amul problème.
Fii la ñuy nekk di foye métier mi ak di foye feebar bi.
Bàyyi ñu.
Donc les journalistes responsables, maa ngi leen di féliciter. Nañ jéem fii la ñu war a wane, mën a wane patriotisme.
Wànnent bu bàyyi say bët nga bàyyi bëtam. Patriotisme, si ça vous arrange, vous les gens de l'État, oui.
Non, pas ay état, nañ bàyyi lii, feebar bi du affaire état. Déggal ma naan may genre de état, man damaa bokk état.
Ah.
Xam nga tamit loolu beneen problème la.
Xam nga lii mooy tax xam nga yaa ngi may diffamé tey su ma la porté plainte tey ji.
Xëy Xëy attaqué artistes yi te yow dëgg te yow yaa ngi ni toog.
Ah.
Ah waaw.
Kon man ci état bi laa bokk.
Ah waaw, waaye ba nañ dem ci classe bi njëkk.
Waaw, baax na.
Nañ dem ci classe bi
De toute façon nañ moytu WhatsApp bi.
Problème bi daal ngi nii.
Moytu Facebook bi. Moytu groupe WhatsApp yi liñ leen ci envoyé. Parce que Waaw, nañ ko moytu.
Communication réseaux sociaux yi rek la ñu.
Problème bi daal mu ngi ci diggante artistes yi, journalistes yi ak gouvernement bi.
Réseaux sociaux.
Ay jëfaat nañ dem ci classe bi njëkk.
Man daal métti am naa loo métti.
Maa la Maa la ko ëppale de.
man ma ci nguur gi nga bokk. Ah, may ma gasoil ci mi nguur gi nga bokk.
Baan ku moom doom ji, kan moo ko moom?
Ndiaye bii moo leen tàggoo woon démb.
Ban. Waaw, muy affaire bu lëj ba.
Waaw, bu lëj ba.
Ma fàttali ko auditeurs yi wala ma bàyyi nga doxal?
Joxaat leen ko.
Waa ji nee na dafa am kenn koo xamante ne ji dafa nekkoon ak moom. Jox ko boppam. Ëmb sosu ci. Moom xale bu jigéen bi mu ëmb ci. Ba mu demee wax waa ji. Waa ji ne ko du man. Xale bu jigéen bi bañ làmbaay ñaaw, mu dem gis benn mbokkam bu ko daan bëgg mu koy bañ. Mu dem ca kooka. Ne ko bëgg naa la. Waa ji takk ko. Ànd ak moom quelques jours après. Xale bu jigéen bi daal di wasin. Jëkkër ji yaakaar ne doomam la, fekk doomu kële ko bañ la. Àddunay dox ba waa ji ñëw ne ko kii sama doom la. Yaa ma ko waxoon.
Waaw.
Foofu danañ yemoon.
Déglu ko.
Man de sëñ bi dama doon génn ak benn waay. Léegi ba Yàlla dugal ma ëmb, ma dem expliquer ko. Léegi ma ko expliquer, mu ne ma ah, loolu moom duma la ko mën a permettre parce que sooy bon nag nga dem foo xam bul kii bul xam boo xam nooy def. Après man tamit ma am ku ma fexe wut ku ma nekkal, sama doomu nijaay. Léegi bi ma nekkee ak moom, noo xam nga jigéen ki pexem rek, ma dem jox ko sama bopp. Ma jigéen moom boom bi carrément dina xam ne lii ëmb la, te it exactement ëmb la woon. 2 jours, 3 jours yooyu ma ne ko damaa ëmb naa, ma ne ko waa, mu ne ma amul benn problème. Di ma jox wax dëgg Yàlla, may dem hôpital di kii ba ni ma am doom, mu fay lal hôpital bi yëpp, ordonnance yëpp. Léegi ngénte ma, takk ma. Bi ma amee doom sax, waa delluwaat naa si waa ji, woo ko téléphone ne ko man am naa doom. Mu ne ma si diggante Yàlla, mu ne ko waaw. Mu ne dama yaakaar nag ma doon nax rek. Waaw, léegi nee na moom day jël xale bi, te man xaw ma nan laa koy waxee sama jëkkër. Franchement moom sama jëkkër juru xale bi, moom moo ko jur, ki ma nekkaloon moo ko jur. Man nu ma koy waxee laa xamut, ne ko juróo kii, affaire yooyu noonu moo ma jaaxal. Moom moo woon téléphone na ma si loo nekk, ma ne ko maa ngi si jaam, waaye si biir nii sax am naa doom. Mu ne ah, dama foogoon ne rek danga may nax. Ma ne ko loolu moo amoon.
Te doon nañ génn, mais dinoo bàyyantewaat. À la fin bi nag si laa waxaat ak moom, xam nga yaa ma gën a xam rek. Mais moom dama wax ni ma bu moytu dinaa la yóbbu la kii xalaas, parce que doom bi yàgg yàgg naa ko récupéré. Ma ne ko man noonu nan laa koy waxee sama jëkkër yi nga xamante ne bii moom ma teral ba takk ma, sama sëy mën na see jaare yàqu, kon loolu man nan laa koy waxee.
Dégg nga, da ko ko war a wax wala du ko ko wax?
Te que bëggoon naa am xalaat auditeurs yi de.
Ah.
Boo xam naa ne ña ngi cey joxe seen xalaat, mais dommage que xalaas ak ni mu bindoo.
waaw. Waaw.
Munoo teg débat di sujet di ubbi antenne yi.
Mu wax ko ko.
Ah.
Mu wax ko, mu wax ko.
Non, dama ne auditeurs yi sénégalais
Conseil wu ma ko loolu de.
Conseil woo ko loolu.
Pour mu wax ko.
Auditeurs yi, man maa leen fi, man maa fi toog ci place auditeurs yi.
Waaw.
Man conseil wu ma ko loolu. Yàgg yàgg bu ko ko waxee sëy ba day tas. Ndax waa ji dina ko takk.
Non, non.
Waa ji tamit bi mu accepté wul woon ca ba njëkk ba, mënoon naa topp loolu ba tey. Man vraiment sama xalaat a ngi noonu quoi.
Dina yëngal sëyam de, moom it daal la dafa taxle trop.
Kan ci?
Waru woon woowaat waa ji.
Waaw.
Moom dafa waroon multiplier waa ji par zéro, daal di koy génn ci. Am na ñoo xam ni am na fooy egg ci sa vie, da nga leen seppi ci sa vie ba ñu set ci wicc, nga teg leen ni tege. Lo obstacle la woon boo romb, jeex na, jeex na.
Mais dalay dab nag, moom mii moo la jël affaire bi. Gis nga Aba, dëgg lu mu metti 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 da nga koy wax. Waa ji tooñ na la, dem nga ne ko yow la du wew, bul ko jiiñ keneen, parce que moom tooñ na Yàlla, tooñ boppam, tooñ doom ji, tooñ jëkkër ji, tooñ it waa ji ko ëmbaloon. Yow kay assumel, ëmb nga, waa ji bañ na. Assumel ba doom ji juddu, booy wuti jëkkër nga dem wuti jëkkër. Mais li mu def nii, moom mii moo la jël affaire yi. Bu ko ko waxul nag, ëllëgi si biir réccu lay jur. Na ko teel a wax nii, avant muy yàgg ci sëy ba baa mu fay jaboot.
Mu wax ko ko.
Waaw, bu ko waa ji dee baal, baal ko, parce que bu ko xamul tey dina ko xam ëllëg.
Léegi doom ji nag ñu delloo ko waajale.
Kan ci?
Kële.
Non, loolu moom ñoom ñooy décider.
Ah, kee de ngénte na.
Waaw.
Tudd.
Waaw.
Ba doom ji am 3 at ci moom.
Waaw.
Waaw.
Mais loolu lépp mais ñoom ñooy décider, ñooy toog waxtaane ko.
Ah.
Ndax bàyyu ji le père adoptif bi day continuer téye xale bi, wala ndax dañ koy jox papaam, wala ndax day bàyyi femme bi mu dem ànd ak waa jële. Loolu moom ñoo koy décider. Mais moom femme bi daal, bu fekkente ne bëgg na jëkkëram te du début ba fi mu toll nii, elle n'a pas joué franc jeu, maanaam kiiwul quoi, doxalul sincérité ci diggante bi. Une fois na def preuve de sincérité, na dem gis jëkkër ji ne ko ah, nii la demee, nii la demee, nii la demee.
Maa ngi jéggalu.
Waaw, bu ko waaj jégalee baax na, bu ko jégalul aussi.
Mais Ndiaye, li nga bëgg ni dina compliqué de.
Mais moo fi sës. Moo fi sës.
Léegi déglul bii.
Avant ñuy déglu bii, gis nga jigéen ñu bëri ñoo ngi wutal seen doom yi way wu ñaaw.
Ah.
Doom ji tey bis bu fi demoon tey ba doon fi ministre de la République, ci takk bu ndaw, fan lay taxaw di ndamu ak fan lay siggee?
Bu ne kenn xamu ko.
Su ko
Kenn xamu ko de.
Kan xamu ko?
Su ko kenn Kenn xamu ko.
Kenn xamu ko.
La ilaha illallah.
Waaye dëkk bi
Papa ji xam na ko, yaay ji xam na ko. Papa ji dana ko wax keneen ne ko bu ko wax keneen, kooko dem wax ko keneen ne ko bu ko keneen yëg. Sénégalais fii xam nga lañ
Bu yegsee ci man, ma ne dañ may sosal, ku avancé la ñuy bañ. Dañ may sosal.
Ah, baax na.
Baan nag nañ bàyyi ci biir quoi, man vraiment Ndiaye.
Non, non, na ko Non, na ko dem wax.
Ndiaye, xam bii tamit am nga loo xalaataat.
Xam nga tib boo xam ne foo jaar jàllale ko sax ko benn yoon rek mu jeex, na ko jàllale, na ko wax.
Keroog am na benn photo, benn paa.
Ki yóbbu or yi.
Waaw.
Waaw.
Am na benn photo bu doon circuler ak benn audio benn femme.
Paa boobu la.
Du moom. Ñun Njaay mi leer na ko, 2 at a ngi nii ñi ngi xalaas benn paa boo xam ne day sol kilot, takk njàmpe ci bopp bi, def yaramu ne nekk ci dëkk bi. Yàlla am na lu mu ko may, su la ñaanee ndox, soo ko mayee ndox, ci loolu lay jaar pour nax la ba nga yëkkati say or ak sa xaalis ak lépp jox ko mu seey. Loolu 2 at a ngi nii ñu koy wax la. Paa bi arrêté woon nañ ko fi deux fois. Bërki semaine bee passé nag, dafa am benn femme bu def benn audio, jël benn photo beneen paa bu naan Cheikh Fall, dëkk Caaroy. Paa boobu demul dikkul, paa bu baax la, bokkut ak paa bi nekk ci mbedd mi di taxawaalu ak di dóor femme yi. Léegi nag maire boobu nga xam ne moom moo jël photo boobu tasaare ko ci mbedd mi, wesaare ko, wax ci lu ne, kooku maire bi, femme bi moom la concerné.
Ñun paa bi ñuy wax mooy paa bi nga xam ne kilot lay sol, def yaramu neen, takk benn njàmbe ci baat bi. Donc paa ba nekk Caaroy, nekk tudd Cheikh Fall, moom ak njabootam si week-end bi yëpp dañoo sonn lool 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 lool, ndaxte benn maire moo leen tooñ def lu mel noonu. C'est pas la même personne, te kooku ba léegi mi ngi ci dëkk bi di circuler.
Léegi ñoom lu ñuy xoolee ba seen mbokk moomu di mujj ci réseaux sociaux yi?
Kanti bu dee benn maire moo photo maire boobu. Moo photo paa bi. Jël photo paa bi def ci audio, sànni ko ci WhatsApp yi, muy circuler fu ne.
Sama laaj bi mooy ñoom lu ñu doon xoolee ba maire bi di photo paa boobu noonu di ko dugal ci audio WhatsApp?
Ah, xaw ma, est-ce que du paa.
Xam nga loolu mooy wax ji, boo jëlee sa mbokk teg ci buntu kër gi, ku ñëw yóbbu la ca poubelle ba. Nañu fonk suñu mbokk yi.
Waaw, mais
Problème bi mooy dañuy seetaan benn affaire. War ci am taxawaay, duñ ko def. War toppatoo nit ku wéradi, duñ ko def. Bàyyi ba leneen am ca, ñuy taxaw di revendiquer lu ñu bokk ak moom.
Paa bi wérul kii de, dara jotu ko de.
Waaw, léegi ma ne la lu ñu xoolee ba maire bi photo ko.
Voilà, léegi nañ porter plainte suñu jàppee.
Xam nga maire bi photowul Ibra Bane.
Waaw, photowul maam ñoxalaalo de.
Daa dem moom.
Ah, d'accord.
Daa dem, waaw. Moom nekku fi, moom nekku fi.
Photowul maam ñoxalaalo de.
Ki sëñ Bamba Ndiaye dégg ma.
Sa papa.
Sa baay yow nu mu tudd? Non, sa baay la ma wax ne ma sa baay yow nu mu kooku daa dem.
Da nga naan ko maam ñaxalaalo loo bokk.
Non, dañu waxante dëgg rek.
Dëgg la.
Xam nga yow sàgganoo ba ñuy photo Ibra Bane. Photo wu ñu Mbaye Diallo, Pape Cheikh si du ko seetaan.
Waaye yow, waaye yow.
Kii ànduma ci. Bu ñu amee suñu mbokk muy mag, dañ leen di taxawu. Boo nekkee xale ni la say parents di gunge, ñoom bu ñu nekkee mag di leen taxawoo noonu fay bor bi.
Dëgg la de.
Doxalal.
Ndiaye, déglu femme bi.
Fu mu sa fekk fi ñuy liggéeyee, am sama benn xarit boo xam ne dafa am benn copain bu mu doon génnal. Après benn jour mu wàcc ànd ak moom foofu, sama xarit bi présenté ma ko. Mu ne ma dinaa la seet ci seen kër. Ma ne ko yii, man sama papa, non, man sama papa ñemewul faa dugal góor suñu kër. Sama xarit bi ne ma moom yow magum jëmm nga, lu tax nga ragal? Ma ne ko non, non, man ragal, man sama yaay amul doole, sama papa liggéeyam dafa yàqu, ñun li ñuy liggéey nii ci la ñuy jàppale sama yaay, yow yaatal ay farant yooyu. Mais xam nga fukk jeunesse rek, mu am benn feetu 31 décembre. Benn 31 boobu laa mës a baali sama dund, ci laa mujjee baali. Baal bi yaraax la woon. Ndekete yow dafa complot sama xarit boobu, waa ji yegg sama kaw. Bi mu eggee sama kaw nag, ma jëlee ci ëmb, ëmb bu metti sax. Mais heureusement sama taawu yaay infirmière la woon, moom moo ma doon assisté, mu jàppale ma ci trop, wax dëgg Yàlla, ba ni xale bi juddoo. Mais bi xale bi juddoo, biñ ko dabijee dafa bañ, ndax sama taawu yaay bi da koo menacé woon. Léegi nag bi mu xale bi juddoo, biñ ko dabijee, moom boobu mu ngi dëkkoon jàmm gën. Bi mu ko waxee ci ëmb bi, jëloon nay responsabilité ba ci digg bi mu bañ. Bi mu bañee nag, ma ne sama yaay, sama papa bëgg a insister. Ma ne sama papa bul insister, nañ ko bàyyeeg Yàlla. Sama yaay ne nañ ko bàyyeeg Yàlla. Sama yaay ànd ci ak tamit jàppale ma, soutenir ma ci affaire boobu, tax daf ma defoon kersa, daf ma defoon kersa. Te ñun famille bu nombreux lañ, sama yaay rek 11 doom la am, man rek la ci dal nag. Mu doon lu ma metti sama àdduna, toujours dama koy naqar. Mais wax dëgg Yàlla, sama famille dañ ma ci soutenir, samay sœur gën ma bëgg sama doom, gëmewuñu xale bi, gëmewuñ ko ba dañ ko doon wax sama caatu yaay la. Sama yaay tamit gëmewul xale bi. Macha Allah, sama yaay moo ko éduqué, def ci moom lépp. Mu doon xale boo xam ne daal dama naan Yàlla moo ko yaral boppam. Il est tellement brillant ci école ba ni mu amee bagam à l'âge de 17 ans, mu am bagam, ñu fay ma fayal ko formation 3 ans. Bi ma tukkee nii, ndax bi may tukki boobu mu ngi def après BFEM laa, après BFEM am laa tukki ci. Bi ma tukkee, ndax sëy naa ci diggante bi, mais viol boobu dafa des sama bopp bi tellement que sëy bi ma doon sëy, sëyaat naa ci diggante bi, mais sëy bi sentirutuma sama bopp. Ma ëmb ci ëmb boobu tamit, ma ak naqari deret bi ma ëmb bi ma ëmboon bu njëkk ba gën ma kii. Mujjante bi jubóo ma ak sama borom kër ba ñu mujjee divorcé. Bi ñu divorcé nag, ma am benn doom bu góor foofu nag. Après ma ne ah, la vie continue, ma takk sama ndigg nag, gérer samay doom, ne man soxlaatuma góor. Man maa ngi divorcé 2001, jusqu'à 2015 laa amaat jëkkër. Toog naa 15 ans takk sama ndigg di liggéey ba ni ma tukkee ñëw, soxlaatuma woon dara. Man l'essentiel samay doom rek laa gisoon seen avenir. Mais xale bi dem na, sëy na léegi, cadre la ci fi muy liggéeyee, responsable la. Mais man des fois dama koy bëgg a woo, damay su ma ñëwee Sénégal dañuy toog nii tëdd ci lal bi di waxtaan, te man léppam laa, complice am laa, sama xarit la, sama lépp la.
Mais des fois dama ko duma la musuma laaj nag papa, musuma wax dara ci papa, mais man dama ko ciy bëgg a wax, mais man tamit affaire bi daf may kersawu kersawu goo xam ne mënuma cee wax daal nit. C'est la première fois ma ŋaan ci nii. Ñi ma bokkal ndey bàyyi sax du musuma cee ŋaan. Te affaire bi amee ba mu jàll, kenn du ko ci ŋaan, kenn du ko ci wax, kenn waxatu ci lenn. Sama famille kenn du ci wax, man duma ci wax, musuma cee wax. C'est la première fois tey ba ki may sëyal nii sax, bi ma del bi ma nekkee fii ba ni ma gisaatee ku ma bëgg ne naa sëy, bi ma sëyaatee sax musuma cee wax ak kenn. C'est la première fois nii ma ubbi sama gémmiñ. Des fois nag dama naan su ma demee Sénégal naa toog, am na yoo xam ne mënoo ko wax téléphone. Su ma demee Sénégal dama war a toog wax ko ne ko ah, am naa yaakaar ne fii la dëkk, ndax am na benn frère am boo xam ne mu ngi dëkkoon poste Thiaroye. Kooku moom reconnaître, ndax ku gis xale bi rek da ngay xam ne ki ko mooy papam, te xam naa ne mooy papam. Mais damay am kersa man daal, affaire boobu daf may travailler. Te mu ngi jëm mag, ndax am na ñaari doom, mu ngi ak boroom këram, mais moom musuma cee wax leen. Man ñu ne man nit musuma wax. Même si mariage am bi ma ñëwee bañ koy muur mu sëy, sama papa, sama yaay daf ma proposé woon ne ma léegi toogal ma wax ko papam ou bien nga dem ci ay mbokk papam. Ma ne ko mukk, koo xam ne mos lijjanti doomam, géré wu ko ba heure bii moom mënuma faa demaat di ko wax leen. Sonalu ma nag xale bi, sonalu ma, musuma cee laaj leen, mais man daal maa amatul la conscience tranquille. Te xaw ma tey la, xaw ma suba, ndax moom ma sama bakkan. Mais sant papa ji moom lañ ko jox, turu papam moo nekk ci ay kayitam. Affaire boobu nag dafa ma commencé sonal temps yi moom, dafa ma commencé sonal. Xaw ma dama ko war a wax, xaw ma dama ko war a bàyyi noonu rek. Loolu daal mooy sama problème.
Ku nekk ak sa problème, Ndiaye. Gis nga li ko dal. Daawul génn, ragaloon seen papa. Pa allemand xarit ba génne na ko, ëffal kook ab xaritam bu góor. Nee na dañ ko drogué ba violé ko ci. Viol bi nag indi ak ay problème am yépp. Sëram a ko ci jàppale ba mu am doom. Ba ni mu tukkee ba doom ji jàng école ba réussir, nekk benn cadre ci benn kii bu mag fii ci dëkk bi. Sëy na ba ami doom. Mais ba léegi doom ji mus koo laaj kuy sam papa. Doom ji sëyi na ba am ay doom. Mais Voilà, léegi nag moom actuellement nii affaire bi da koo nekk di travailler pour dafa bëgg a toog ak doom ji, wax ko ni ko mu expliquer ko histoire am ni mu demee.
Wala kii sam papa.
Mu ni da ko war a def ndax solution, loolu solution la wala du solution?
Du solution.
Waaw.
Ndiaye, yeggal, waaw.
Man ñett laa ci jàng. Bi ci njëkk mooy bi ko nattu dalee, famille rejeté wuñ ko. Dañ koo jàppale. Moom jàpp na loolu ba léegi. Te je sais que ne bu daloon kenn ci njabootam aussi noonu lay def. Ñaareel ba mooy ni ñuy yaree gor lañ ko yare. Déggoon nee na niñ ko jàppee moom da ci amoon kersa. Kon dootu ko defati. Ñetteel bi mooy na ko ko wax.
Nga ko wax doom ji.
Bu ko ko waxul, danañ ko ko waxal.
Ndiaye mi nañ ko ko wax kii mu tey yeewoo tey.
Non Aba, femme bi bu demul ne doomam nii ak nii ak nii nga ñëwee ci jamono, keneen dana fekk xale ba fa mu nekk ne ko nii ak nii nga ñëwee ci jamono.
Xale magum jëmm la.
Waaw, dana fekk femme bi fa mu nekk ne ko nii ak nii nga juddoo.
Mais
bu fekkee yaayu maamam mi ngi dund, na wax ak moom, muy maamam bu góor wala maamam bu jigéen. Mais xale bi il faut que mu yëg ko, ndaxam sax yëgu ko dëgg bal bi.
Ni ko di.
Mais ñu bàyyi ko. Kon ñu bàyyi ko
Parce que am na loo xamante ne nee na boobu ba léegi elle se pose pas de question.
Musu ko ko laaj.
Ndax xamu ko ba noppi noppi.
Ndiaye, pour man daal ginnaaw mi ngi ñu ngi dund seen dund aisément daal.
Ban Ban.
Mais ku xam lépp wax lépp doon wax kat de.
Waaw, d'accord.
Olof Ndiaye moo ne xam ba ca.
Ndiaye dafa am loo xam ne ba
D'accord,
Kii mu ngi tranquille.
jàllu muus la. Ndiaye.
Mais am loo xam ne mënoo ko cee bàyyi.
Mais kii mu ngi tranquille di liggéey liggéeyam.
Pour le moment.
Ndiaye.
Aba, dama la wax ne la bu fekkoonte ne moom mi ko jur rek moo ko xam, mën na koo deewaale yóbbu bàmmeel.
Waaw. Waaw.
Mais ñi ko xam lu mu gàtt gàtt mat nañu 10 nit.
Waaw.
Yaay ji bu ko ko waxul, keneen dana dem wax ko ko.
Mais nga xalaat ni bi muy dund nekk école ba tey mu am liggéey ak moomu, at yooyu fi jàll yëpp kenn wax ko ko.
Ba parce que dafa gêné gul rek. Sénégal bis boo demee ba nga xamante ne ji boo eggee fenn fi rek dégg leen li. Est-ce que comme xam nga? Te bu boobaa bu ko yëgee ci mbedd mi, ñii nii du leen ko baal.
Yéeme na de en tout cas daal.
Na jël courage am dem wax ko ba mu sant maamam wax ko.
Ndiaye Ndiaye dëkk bi njëkk bi luñ fi suul te waxuñu ko bari na de.
Moo tax.
Ah mais bis bu sulee ko jur
Corona bi moo mujjee ñëw.
Ah.
Kan ci?
Feebar yàgg na fi de.
Corona bi de di ngeen ko kaañoo ba mu génnaat réew.
Corona bi nañ ko ñàkkal fayda.
Non, Corona.
Nañ ko bañ a faale. Nan ko, mais lii grave na, lii c'est un problème.
Non, problème bu mag la, Ndiaye. Kër yi dañoo xumb de, Ndiaye. Kër yi lu ne li wax, mais daal man pour man daal nañ bàyyi noonu mu sedd quoi. Gis nga àdduna bi.
Bu seddee tey day tàng ëllëg.
Ndiaye, du lépp du lépp la ñuy sulli de.
Nañ ko ñemee rek, non. Waaw, d'accord, mais du njuumte.
Voilà.
Bonul ba jur
Xam nga tey jii xale bi xale ndaw xale bi am nay doom.
Heure bi jot na.
Femme bii di wax am nay sët.
Heure bi jot na. Waaw, ba tey heure bi jot Aba.
Am nay sët.
Voilà.
Heure bi jot na de.
Nañuy sóor lu bari de.
Nañ dem.